Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di leen sant, di leen gërëm, di jox kenn ku ne sa wàcc. Waaye incha Allah tey seen mbokku taalibe moo fi dellusiwaatoon ci benn recette bu jëm ci wàllum ubbeeku ak wàllum bayre. Macha Allah, bii moom am na solo trop. Waaw mbokk, balaa ñuy tàmbali, dañuy ñaan yow mi abonné gul nga abonné, ñi abonné par di leen ñaan ñuy aimé vidéo yi tey di ko partagé, ndax loolu mooy seen participation ci kàttanu Yàlla. Mbokk, fii li ngay dem, dañuy dem ci salaatu fatiha. Salaatu fatiha ñëpp xam nañ ko, xam nañ mëni nañ xam dooleem, xam lépp loo xamante ni day dem ci ñaan rek. Incha Allah salaatu fatiha mën na ànd ak moom. Ñi nga xam dañoo bëgg bayre, bëgg siiw, bëgg lépp lu ñuy def nit ñi di leen bàyyi xel, lu ñuy xëccoo di ko di nekk ci ñuy jiitu, incha Allah mën nañ def recette bi. Mbokk, fii recette bi li ngay def mooy da ngay def, da ngay bind, mais nag bii du zikr, bind la. Da ngay bind salaatu fatiha, mais da nga koy bind 35 fois. Léegi salaatu fatiha boo ko bind, da nga ko bind 34 fois. Léegi 35e bi da ngay ubbi faa gi. Kon boo jëlee allahumma salli ala sayyidina Muhammad lil fa, fa boobu fa ngay yem, nga ibbi ko. Boo ko ibbee, bu dee da ngaa bëgg bayre, da nga fay bind bayre. Bu dee da ngaa bëgg siiw, da nga fay bëgg siiw. Bu dee looy xëccoo, da nga ko fay bind. Kon lépp li nga soxla fam nga koy bind. Léegi boo ko bindee, après da nga koy eggali ba mu jeex. Xam nga kon nekk na 35. Bu mëntee 35 boobu nag, boobu da nga koy jël, da nga koy naan. Beneen bi ngay bind, da nga koy bind 34 fois. 35e bi boo koy eggale aussi, da nga koy ibbi. La nga bindoon ci bële, ca la nga fa bëgg moom ngay bindaat ci bii, ci bi mujj bii ngay bind. Mais bii nag boo ko bindee ba pare, bii mooy bi ñuy sangoo, mooy beneen 35e bi da nga koy bind. Mais bi ñuy sangoo nii nag, da nga koy mélanger ak garab bu ñuy wax timi-timi, ak parfum bu ñuy wax misk, ak nuuru Muhammad, ak danguma. Boobu c'est lavé pour 7 jours, incha Allah. Bépp ku bëgg bayre, lépp looy lijjanti di ko sotti, boo ko defee di nga gis changement bu bëri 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 ci yow. Gis nga salaatu faatiha ni mu siiwee am bayre, nga xamante ni foo dem da ngay dégg ñu koy nodd, noonu la ñuy noddee sa tur. Lépp looy lijjanti, incha Allah, Yàlla day dimbali ci barki salaatu faatiha, mën na la yomb. Secret bu am doole la, incha Allah. Essayé leen ko, di nga ci gis jàmm, incha Allah. Kon jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm.